مولاي صل وسلم دائما أبدا.
6 mu ne ñaari rakka la, rakka bu nekk nga jàng Faatiha, qul huwallahu ahad 12 yoon. Neen boo ko defee am nga ci yool mel nga ni ku julli ci maqaama Ibrahima alayhi salaatu wasalaam 1000 rakka ci masjidul haram. Mel nga ni ko saraxe 1000 dërëm. Mel nga ni ku leel 1000 ñu xiif, maanaam ñu xiif nga jox leen ñu lekk ba rek. Am nga ñaan gu ñu nangu, maanaam am nga jaabu loo ñaan su borom nangu ko. Am nga ci yool pour dogal xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga jox leen ndogu, ñu war ba ngoon jot nga jox leen ndogu. Yool boobu na mu toll am nga yool ba. Te boo faatoo, faatu nga faatu sahiid. Yàlla dina woyofal ci yow sukuraatu dee. Yàlla def sa bàmmeel bu bokk ci dëru ajana yi. Te booy jóg jóge sa bàmmeel di dekki, sa melokaan day mel ni jant ci leeraay. Danga amee xet boo xam ne dafay neex comme xetu misk. Yàlla dina dugal àjjana te du la régler, te du la auditer, du la teg lenn. Te it yow ànd ak Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ak mboolem anbiyaawu yépp, yéen ànd, yéen bokk losement, yéen bokk fu ngeen nekk.
مولاي صل.